Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant di gërëm mbokk yi ci réaction yi nga xam ni moom ngeen di am ci waxtaan yi ñuy def. Waaye nag di sant suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo yenkeewal ab jaamam xel, xalaat wala aslëf ca lu mu xam ba mën koo laaye biir ay mbokkam. Di muslu it ci suñu Boroom tabaraka wa taala mu musal ñu ci bakkan wala seytaane nax la ba nga naw sa jëf, foog ne danga def lu kenn mënul. Di ñaan suñu Boroom it luñ ca def ci lu baax, Yàlla na doon payug àddina ak àllaaxira. Waaye lu ñu ca juum it, ñu ngi sàkku suñu Boroom mu jéggal ñu ko ci baaxam ak yërmandeem. Waxtaan yi ñu ngi suivre commentaire yi, te loolu moom lu am solo la, ndax dana tax nga xam li ngay wax. Am na ñu lay corriger, am na ñu lay jox xel mu rafet, am na ñu lay soññ, am na ñu lay ñaax. Te loolu lépp danga koy boole ndax gën di parfaire, di gën di jagal li ngay gaaral askan wi, di ko jaarale ci bunt bi. Dégg naa ci ba tàyyi nag ci xeetu vidéo bu mel na bu démb bi. Def naa ci yu bare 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 yoo xam ni yi ay nit ñu bokk ci ay kër commenté nañ la, tontu la, ne la da nga ñoo bañ, dangaa bañ Tuubaa, dégg naa ko ba tàyyi, dangaa bañ Tiwaawan, dégg naa ko ba tàyyi, dangaa bañ bërëb sàngam sàngam. Réew mu ne, dëkk bu ne ci réew mi, daanaka jàpp nañ ne dama leen a bañ, ndax dama wax wax joo xam ne xëy na arrangé wu leen wala bokk bëggeew ñu ko noonee. Tiwaawan googu nag, dama yaakaar ne ña fa dëkk tey jii ëpp ñu ma fa cër, ndax ci sama maamaat la woon, sama maamaat. Danaa wax turam, defe naa ne aayul, góor guñ daan wax Ousmane Seck ma dikkee. Ku dëkk Tiwaawan xam nga ko. Fatim Taal ma ko jur ak Joor Taal mi jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Sama baay Tiwaawan la juddoo, kayitu juddoo ma ngi nii ci sama loxo ma denc. Sama maam Joor moom it ji ko jur, moom it Tiwaawan la juddoo. Kon yaakaar naa ni foofu bu ma fa amee lu jege 200 at ci samay maam, du ma fa gan. Am nag ay bokk yoo xam ne yi Tiwaawan googu fa la ñuy gàmmoo, fa la seeni sëriñ nekk. Te nit bu fekkee ne danga bokk ak moom, wala muy sa dëkkandoo, wala muy sa xarit, wala sa wëllëre, la mu gëm danga koy waggar, danga ko koy rafetalal. Rafetal gi mooy doo ci wax lu ñaaw, doo ca wax itam loo ca xamut, jàmbure ca. Loolu mooy jëfin wu rafet. Kon man duma wax ci Tiwaawan lu ñaaw mukk, duma ko ci jëf, duma ko ci xalaat. Waaye nag lay xew ca Tiwaawan ak ña nekk ca Tiwaawan, doxalin ya ñuy doxale, su fekkee ne dafa am lu ma ca war a wax, kooku kenn kuy dund ci kaw suuf mënumaa tee ma wax ko. Na ma koy waxit nag, du kenn ku ma koy jàngal. Ah, ku ca gis sa bopp nag, danga war a tëdd ba guddi nga xoolaat yow ban comportement nga am, ndax man duma critiquer pour critiquer. Foofu la ñuy yem ci loolu. Sànq rek laata ñuy tàmbali vidéo bi, lii danañ ko ci coos. Dégg naa benn vidéo, ay nit ñuy ñaxtu, nee ñu waa nit, ay nit yu jóge service du commerce contrôle, ay contrôleur lañ yu ñëwoon ci seen boutique, nee na di leen contrôler. Lañ leen jàppe mooy vente illicite de pain, mooy jaayu mburu mu jaadoo di. Loolu jële woon nañ ko ci boutique yi bu yàgg, wutaloon ko ay kiosque. Loola nag mi ngi doon dox, waaye ginnaaw bi diirub daanaka at yu yàgg da nga waaxu ci boutique ba tàyyi jënd fa mburu. Kon lu tax ñu ciblé leen ñoom? Su fekkee ne li ñu wax dëgg la, su dee loolu am na, vente illicite de pain, loolu waree su cee fayeeku nag 200 000 francs de contravention. Dañ leen a daan, daan yi daal gëmu ma ne war naa àgg 200 000. Nga xam ne dañu ne ñee ñoom fay nañu 100 000 soog a jóge gendarmerie. Su fekkee ne tamit dañ leen a topp ci yoon, ñoom contrôleurs yi nga xam ne da nga leen a jox convocation ñu bañ, Ah, loolu su boobaa da nga am sañ-sañu nag dem ak ñoom ci yoon. Waaye est-ce que dañuy am sañ-sañu téye leen fa, dëj leen rek te lijjantiwuñu seen mbir mu leer, ñu fay yendu wala ñu fay fanaan? Loolu it yoon mayu leen ko. Loolu yoon mayu leen ko. Kon ay citoyen bu ñu nekkee ci réew wala sax ñuy ay gan ak ku mu mën a doon, suñu wàccee yoon da nga leen di teg ci yoon, waaye nag boo doo jalgati seen àq. Suñu waxtaan ñaari tomb la. Benn bi mi ngi ci góor di nuyu jigéen wala jigéen di nuyu góor. Li tax ñu koy wax it, gis naa ay vidéo yu ñuy delloo si. Ab jullit nag, su fekkee ne da ngay bañ dara, yow jullit bi nga koy ñaawlu, danga ko war a ñaawlu ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waruloo ko ñaawlu parce que sob noonu koy def, waroo ko ñaawlu parce que da nga koo bëgg a def argument pour di xas nit wala ngay ŋàññi nit. Déedéet, loolu lislaam nanguwu ko. Yàlla bu fekk nag yow mii ci sa bopp nga koy def wala sa mbokk mu la jege di ko def, kon amatooloo ci wax keneen. Corriger sa bopp ba pare wala nga corriger sa mbokk soog koo wax keneen. Kon nuyu góor ak jigéen, coow li yàgg na lool, yàgg na trop. Defe naa ni lu mu gàtt gàtt mat na 10 at wala 15 at ca jamonoy Sidi Lamine Niass rahmatullah alayhi. Defe naa bind na ci sax ab téere. Delloo si nañ ko nag ndax faaw ñu wax ci. Dama gis menn mbokk moo xam ni bi ñu ko waxee, ña nga xam ni nag ñoom ñoo bëgg a naatal wala ñoo bëgg a dëggal nuyoo góor ak jigéen, indi waxi keneen koo xam ni kii moom it position bam ci am bokkul ak ñoom. La mu wax it na kii ñu ko tere mooy ki nga xam ni su ko jigéen nuyoo kawari boppam yépp taxaw muy liw. Yaakaar naa ne nag doomu aadama bu àggee ba ci jigéen nuyu ko ay karawam di taxaw, mu ab liw dugg ko, kooku beneen la, beneen level la, beneen niveau la. Kon kooku commencé na feebar, dañ ko yóbbu faji ko moom. Waaye yaakaar naa ne nuyoo dong nag ak lu nuyoo diib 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 du àgg foofu nag, déedéet. Ala kulli xaalin, loolu taxul sharia wax sedd xettale ci ñaari nuyoo la wax. Amul kenn kum ci seppi, koo xam ni kii dafa mucc ak ku ci mucc ayib ak koo xam ni ay jigéen dañ lay nuyu. Dama ne amul kenn ku jigéen di nuyoo nga koy jaawale góor. Amul kenn ku jigéen di nuyu nga koy jaawale góor. Xanaa loxo yi mel ne loxoy kaañi na kooko de boobu nga xam ne day ñagas a ñagas a ñagas wala mu dëgër lool yor doole. Waaye bu fekkee ne melul noonu, jigéen ku ko nuyu xam ne loxo bii loxo jigéen la. Kon loolu du lay. Te nag su fekkee ne yow da ngay kilifa, ay nit war laa def royukaay, ngay jàngale, kon waruloo banaliser loo xam ne lii sharia da cee wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, innamal amalu bi niyaati. Boobu nga indi nag moom du dëgëral mbir mi. Mooy daal nuyu naa jigéen, jubluwuma ci lii, kon li ma ci yéene. Ah, kon su boobaa kay da nga naan kon man dam sàngara si danaa ci mos rek, waaye yéenewuma màndi. Sharia du doxe noonu di. Damay nuyu jigéen waaye jubluwuma ci bànneex wala jubluwuma ci lu xaraam, dama ko nuyu rek. Déedéet, sharia du doxe noonu. Man su boobaa keneen day daal di jóg daal ne man kat damay naan sàngara tuuti rek, ñaari guux, waaye jubluwuma ko ci. Déedéet, loolu mbir du doxe noonu. Kii waaraate nag wax ni nuyoo daganul, nuyoo góor ak jigéen daganul, wax na li mu war a wax, wax na li mu war a wax. Bu wëlbatikoo moom kii waaraate wax loolu ba pare xool jigéen ba summi ko, kooku moom problème am la, waaye teewul wax na li waxu. Te su boobaa dañu naan sax moom am na chance, ndax su waaraatee wax ko, au moins bindal nañ ko tuyaa ba waaraatee. Kon keneen koo xam ne mucc nga ci rek, des na ko ca bindal. Waaraate xool jigéen bi ak laal jigéen bi ñaar la yu bokkul. Xool bi c'est moins grave que laal bi, c'est moins grave que laal bi, ndax laal bi dafay yóbbu muqaddimaat la moom, àgg nga, tàmbali nga dem ci lu xaraam.
Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay kàddu yu baree bare bare. Waaye boroom xam-xam yi dañoo tënk lu gàtt loo xam ne bugguma wax ji gën a gudd a gudd. Dañu ne lu ñu tere xool ba, laal ba taxul ñuy wax. Lu ñu tere xool ba, te suñu boroom dafa ni bu leen xool. Yow yonent bi, waxal sa mbokk yi, njaboot gi góor ñi, waxal njaboot gu jigéen gi, wax leen ne leen nañu sajj seenu xool. Kon loolu boroom xam-xam yépp, ngir yi ñeent, dañoo maase ci ni jigéen du nuyu góor. Amul nag kenn koo xam ni kii ci lislaam gii da sa daganal nga loolu. Ku dikk daganal ko ginnaaw ba nag, léeg-léeg da ngay ñëw ndax da ngaa am problème, parce que da nga koy def te amuloo argument, nga daal di bëgg a palam-palamee ko noonu. Ñàkk def gi daal moo gën ak lu mën a xew. Suñu xan kon suñu wax ñu daaneele ko li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, alquran wax ko nag. Yàlla ne: wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza xalaalun wa haza xaraamun li taftaru ala Allahi alkaziba inna allazina yaftaruuna ala Allahi alkaziba la yuflixuun. Yàlla nee na li ngeen di wax ci seeni làmmiñ, bu leen di wax ci seeni làmmiñ loo xam ne lii dafay melal aw fen, fen woo xam ne bii mooy lii dagan na te daganul, lii xaraam na te xaraamul. Mu ne ñi nga xam ne ñii dañuy sosal Yàlla daal, Yàlla daganal ay yëfam nga dikk ne xaraam na, wala Yàlla xaraamal yëfam nga ne lii dagan na, nee na ñooñee day duñu am ndam mukk, duñu bég mukk. Lu xaraam moom, bu àddina si yépp àndandoo woon di ko defit, du tax mu dagan. Lu dagan it, bu ñépp àndandoo woon bàyyi ko, du tax mu xaraam, day nekk ca fa mu nekkoon rek. Mbir nag yàgg fi taxul nga ne lii jaadu na. Ndax nag su fekkee ne ay baay ak maama ko doon def it, da ngay seet ndax moom loolu maam yeeg baay ya doon def lu jaadu la, lu tegu ci yoon la, lu Yàlla santaane la, lu yonent bi sant jàngale la. Ndax soo nee bal qaalu inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Am na beneen aaya buy wax muqtaduun. Ah, ñun kat dañoo fekkoon suñuy baay ya yu yàgg ya, suñuy baay di ko def, suñuy maam di ko def, suñuy maamaat di ko def, te ñun ñoom kat seeni jeexital dong la ñuy topp. Mu ne loolu déedéet, loolu du tax ngeen am sañ-sañu def ko. Mooy li ma waxoon bërki démb rek, ni Laxdar yi jàng nañ ko ñun ñépp, jàngale ko, di góorgóorlu tamit ci ay santaaneem suñu kemt lay kàttan. Waaye du tax nag ñu ne Laxdar yee ko wax rek, ñu ne da ay ca loola day sax day wéy. Déedéet. Laxdar yi bu nee fo dafa xaraam, dañuy seet yan fo la ñuy jàpp ne lu xaraam la. Ndax boo nee abas fo, xale yi dañuy fo. Xale yi nekk ci biir kër gi, jël ndox sotti ci suuf, jël seeni kopp ak seen kaas di tabax ay néeg, ñoo ñaa ngay fo. Est-ce que xaraam na? Am na yeneen it yu mag di def te kenn mënu koo tuddee lu xaraam. Kon loolu nag mooy li ñu war a doxal ci suñu diine. Même mag ñi nga xam ne ñii ñoom la ñuy déglu ci diine ji, ginnaaw Yàlla, diggante 500 ba 700 ba 1000 at ak nangam, ñoo fi ne. Ñoom ñooñu dañoo amoon ak ragal Yàlla ci ñu laaj leen sax ñu tontu. Ñaata ay boroom xam-xam, Imam Malik nag moom rawatina, laaj nañ ko ba tàyyi, mu ne loolu xawma ci dara, xawma. Dem toogaat di gëstuwaat, parce que xam na ne laaj nañ ko te loolu da koo war a xam ndax ëllëg. Ñu teeyoon lañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ni li xaraam nag moom leer na naññ, li daga nit leer na, am na lu dox seen diggante. Loolee nag boroom xam-xam yi góorgóorlu nañ ci lu ñu mën seen kemt lay kàttan ngir lënt wi teggiku ba ku nekk xam fooy teg sa tànk. Lu ci waay def nag, sa responsabilité nga engagé. Loolu moom lu wér cëng la moom, ndax nag suñu boroom moom moo santaane te mooy àtte. Kon jarul nag ñu àgg ci fenn foo xam ne fii dafay jur ab noono, wala muy jur bijo, wala muy jur coow lu dul jeex. Li wér te wóor daal mooy Yàlla moom dara ump ko ci jëfu jaam yi. Moom suñu boroom moo santaane, moo tere.
Te xam na li mu santaane, xam na li mu tere, te it nag leeral na ko ba mu leer naññ ci biir téeréem bii wala ci làmmiñu ki mu yónnee woon ci ñun. Mu dund ko, jëf ko, mu wér, ay nit jot li ñu ko ba mu agsi ci suñu jotaay yi. Kon nag foofu la ñu yemale suñu kàddu ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.